Ñu dem fële ca Mozambique, sëñ Cheikh, lu ëpp 80 90 ci ay doomi aadama ñoo ñàkk seen bakken ginnaaw benn bateau ba mu suuxee foofu.
Bateau bi moom moo suux, soxna Naata, foofu ca Mozambique. La fa nekkoon te doomu aadama nag mat na 130, waaye 90 ñoom ñàkk nañu ci seeni bakkan. Lu ci doy waar rek mooy passager bateau boobu dañu doon daw ginnaaw bi ñu yëgee ay information yoo xam ne dëgguwul ni épidémie choléra dafa am ba ñu jël géej gi. Moment de panique boobu nag moom moo andi accident boobu ca bateau ba, te li ko waral tamit bokk na ci surcharge yi nga xam ne demaloon na ko ci ay doomu aadama. Fële ca Mali moom, tàngaay bu métti moom moo fa am jamono ji ba askan bi ñu ci bari, surtout ñi nga xamee ni ay mag lañ, ña ngay ñàkk seeni bakkan ci hôpitaux yi, ndaxte dafa tombé tamit ay jamono joo xamee ni courant bi day coupé lu bare bare. Fële ca Rwanda nag, ña nga doon amal célébration 30 at génocide Rwanda, Tutsi yi nga xamee ne dañu leen doon faat foofule. Paul Kagame moom moo ko jiite woon foofu nag. Ca cérémonie boobu ñaan nañu fa ñaanal ñi nga xamee ne ñoo fa ñàkk seeni bakkan, te tolloon nañu daanaka ci 800 000 morts. Fële ca Gaza foofu nag, ña ngay waajal pour parler ci ab accord de trêve ci diggante Hamas ak waa Israël. Fële ca Caire la yëf yi di tàmbale ak foofu nag ñaari parti yi dinañu ubbi waxtaan, tàmbali nañu ko démb sax. Lépp nag ñu teg ko ci ab accord boo xamee ni day am libération d'otage yoo xamee ni waa Hamas ñoom ñoo leen enlevé woon. Su ko defee ñu mën a xool naka la ñuy amale cessez-le-feu ci période boo xamee ni ña ngay jeexal weeru koor bi foofu ca Proche-Orient. Ñu jeexalee ko ci scandale Panama Papers. Xam ngeen ni coow loolu 2016 andi woon na fi bruit bu bare bare ba mu yegg si sax fii ci Sénégal. Tey ji nag lu toll ci 28 doomu aadama dinañu leen atte ca Panama. 2016 la coow li jiboon. Li nga xamee ni moom la ëmboon nag mooy mbirum évasion fiscale ak blanchiment d'argent yi nga xamee ni ñu bari dañu ko doon amal jaaree ko ci cabinet d'avocat panaméen bi di Mossack Fonseca. Moom sax bokk na ci ñi nga xamee ni dinañu toog ca tribunal bi, ñu nar leen àtte tey ji, soxna Naata.
Mu doon xibaaru biti réew yi. Jërëjëf sëñ Cheikh. Léegi dañuy jublu ci document bi.